Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës dina bokk ci wàllu liste bi nga xam ne ministère de la Pêche siiwal na ko démb, jëm ci bateau ak gaal yi ñu jox sañ-sañu ñu napp ci waaxi Sénégal yi. Daañu leen demal ca Caaroy Géej, xooli mool ya fa ak dogal bu ni mel. Ni ñu ko gisee, ñu bari ci ñoom dañ ko rafetlu, ndax jàpp na ne dana tax kon ñu gën a amuk leeraange ci géejug Sénégal gekk ni ñu ko doxalee. ONG Greenpeace di kuréel gu ñu ràññee lool ci wàllu napp fii ci Sénégal, ñoom it yëkkati seen kàddu di rafetlu bu baax a baax li ministère de la Pêche def. Bëgg nañu it ci état bu Sénégal mu audité lu aju ci liste bi nga xam ne siiwal nañ ko, ba ñu xam dëgg-dëgg ana lan moo ci am. Docteur Aliou Ba di responsable campagne Océan Greenpeace Afrique dana ci indi ay leeral ci xibaar yi timis yi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci réewum Côte d'Ivoire, nganam nga foofee daañu ànd ak économiste bii di docteur Baba Dieye mu jàngat ko. Lim ci njëkk a gis mooy ngan gi lu jaadu la, ndax Côte d'Ivoire dafa bokk ci réew yi nga xam ne ñu ëpp doole ci koom-koomu zone UEMOA. 7 fan ci weeru mai di bésub tay bi, bés la gu ñu jagleel woppi asma. Wopp la joojit nag mi ngi gën di law ci Sénégal, ne def na 10 at ci ginnaaw. Bu ñu fàttalikoo, ñu ko fi amoon dañu ne 100 boo jël 10 la. Léegi nag yegg na ci 16, mu di 16%. Ñu gis ne it xale yi woppi asma ji sonal na leen lool. De daañu leen demal ca hôpital Albert Royer di fi ñuy fajee gone yi. Daañu waxtaane ak yi nit wàllu climat ak météo yi xamle température bu nar a am doole, tàng jër suba ba 12 ci weeru mai. Ñi ko xamle mooy waa météo. Dana am ay diwaan yoo xam ne yëf yi dana yegg ba ci 48 degré, fu ci mel ne diwaanu Kaffrine. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar. Ngeen taaxeerlu ma faram-fàcceel leen ko. Jéego bu njëkk, jéego buy wane ne aw nañu yoonu leeral géej géej li ci xew. Lii mooy jàngat bi nga xam ne mool yi ci diwaanu Caaroy Géej amee nañu ko ci li waa ministère de la Pêche def mu jëm ci siiwal listub bateau yi ak gaal yi am sañ-sañu napp ci waaxi Sénégal yi. Mool yi ci diwaanu Caaroy Géej rafetlu ko bu baax a baax, bëgg nag état bi gën a yokki jéegoom, bañ cee yam, lépp lu ca war ne leeral ak i càmbar ñu daal di koy def. Reportage ca Caaroy Géej, Habib Faye.
Napp gi fii ci Sénégal ay at a ngi nii ci ay jafe-jafe la nekk. Mu nekk ab crise goo xam ne la koy sooxe bokk na ci ñàkkum jën gi ak léeg-léeg tamit jàmmaarloo gi am ci diggante ñoom acteurs yi. Ngir saafara jàngoro googe, joriñ gi ñu dénk napp gi fësal liste gaal ya nga xamante ni la ñu baaxee ñu fas yéene nappe ci waaxi réew mi. Ci tefesu Thiaroye-sur-Mer, Aline Diop mi di defar caax mi ngir waajal dem géej, moo ki ñoñom rafetlu lool ndogal li.
Arrangé na nappkat yi. Licence de pêche moom, bu dëgg Yàlla moom, bu ñu si dimbalee moom dina baax. Waaw, sonal noonu trop, météo na tamit.
Waaye doon na loo xamante ne ba tey moom saa moom doo sonaloon géej gi. Waaw, ñu da ngay bëgg a dem si kaw nappi sa saa doo ko mën, ndax ba tey bari ba tey moom fi mu toll nii moom comme ça jël nañ décision boobu kañ dañuy ñaan Yàlla mu gën a sax rek.
Tout ce qu'on voulait mooy mu wax ñu ñaata bateau ñoo nekk ci géej gi, ndax li ñuy taseel ci bateau ci géej dafa bari, dafa jéggi dayo. Te ñoom dañu dem sax bay xëccoog ñun ay naax. Mool yi demoon nañu ba jël décision ne ñoom dañu attaqué ji bateau yi, mais kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci panel yi ak kilifa yi nekk ci dëkk bi ñoo leen calmer.
Waaye ñi di waa UNAPAS, di kuréel gi ngànk nappkat yi nekk fii ci Sénégal, ne des na.
Xam ngiñ ko xam kese moo ci changé, parce que tey dafa mel ni lu nëbbu woon ak lu feeñ, ndax ñi fi nekkoon xëy na xam gu ñu xam scandale yi am ci bateau yi nekk Sénégal gi ak li ñuy yàgg a jooy ci présence chinois yeeg yooyu noonu. Tey bu fekkee ne ñoom mënuñu ko woon a publier, xëy na am na lu lëndëm ci biir, am na lu ci lu ay scandale yu ci am.
Leneen lu ñu fësal bokk na ci parc piroguier bu Sénégal. Lu weesu 10,007 gaal yi nekk ci waaxuk Sénégal yi toll na ko. Nappkat yi di woo l'état wu Sénégal mu xoolaat accord de pêche yi ci digganteem ak tugal, waaye tamit ñu audité lii di pavillon bi.
Li ñu gën a soxla mooy audit pavillon bi, parce que tey jii boo xoolee liste bi di nga fa gis ay turi bateau yu bari yoo xam ne ay bateau chinois lañ. En plus accord de pêche Sénégal ak Union européenne bi mooy étranger yi. Tey Sénégal war na dépasser fu géejam étranger yi ñëw di fi nappee.
Benn ponk ci seeni mbébét moomee lañ ci amagub mbégte gouvernement bi def li ni mel. Ñoom ñii ne door nañ di gis ay coppite ci secteur bi. Nappkat yi di dundee yaakaar ne yeneeni ponk yi des nañ ci indi saafara.
Xalaat beneen bu jóg jëm ci liste bi ministère de la Pêche siiwal démb moo di xalaatub ONG Greenpeace. Rafet lu nañu ko, waaye bëgg nañu nag liste bi ñu gën koo càmbarit ba xam la ca am dëgg-dëgg. Docteur Aliou Ba, responsable campagne Océan ci Greenpeace Afrique, ñu teewlu ay kàddoom Ki ko taataan moo di Chérif Dia.
Greenpeace mu ngi rafetlu publication liste navire yi, gaalu saxaar yi. Donc nekk na loo xam ne ñu ngi ko doon laaj depuis lu yàgg. Tey acteur de la pêche yi ak ñi nga xam ne tey ñu ngi yëngatu ci wàllu napp bi yàgg nañ laajte ñu publier liste gaalu saxaar yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci géej gi. Lu taxoon ñu ko doon laaj moo nekkoon que dañ amoon njort que ni dafa amoon ay gaalu saxaar yoo xam ne dañ nekkoon ci biir géej gi te waruñu fa nekk. Donc ça fait environ 4 at a ngi nii ñu ngi ko doon laaj. Léegi bon, gouvernement bu bees bi publier na ko. Ñu ngi rafetlu li ñu def, nekk na lu baax loo xam ne mi ngi wane que ni bëgg nañ lépp leer ci wàllum nu ñuy gérer napp gi au niveau du Sénégal. Donc loolu ñu ngi koy rafetlu. Len naa leneen li nga xam ne yaakaar nañ ne war na ci tegu mooy ñu auditer moom mooy liste bi, parce que liste bi boo ko xoolee di nga gis ne que gaal yi nga xam ne ñu ngi doon njort ne ñu ngi ci biir géej gi, ñu ngi ci biir, ñu ngi ci liste bi. Donc war nañ xool ñooñu nan lañ def ba dugg ci biir liste bi. Ñi nga xam ne dugguñu ci wàllu yoon, ñu fexe ba nga xam ne ñooñu dañ leen di génnee ci liste bi.
Direction réglementation environnement ak contrôle amal na ab lël boo xam ne lañ ca doon waxtaanee mooy seet nees di mën def ba li ñu am ci wàllu exploitation gaz ak pétrole muy lu baax ñu gën koo saxal. Gis nañu ne buñ ci góorgóorlu luy mën a antu lay doon. Directeur Baba Dramé ñëwaat ci évaluation environnementale bi mu def, gis ne dana mën a tax daal buñ ci sukkandikoo ñu mën di moytu lépp loo xamante ne ji jëyee la bàyyi loraange di tukkee ci exploitation ressource naturelle mu di gaz ak pétrole bi. Ñu teewlu ko moom docteur, moom directeur Baba Dramé, mooy directeur bu kuréel gi nga xamante ne ji mooy direction réglementation environnement ak contrôle. Ñu déglu ko ak Mamadou Fall.
Permettre ñu xayma tey maanaam jafe-jafe yi nga xamante ne yépp mën na juddoo ci exploitation pétrole ak gaz ngir mën leen maanaam prévenir, te bu nekkee ne dafa nar a ñëw ñu am ay mesures, maanaam taxawaay boo xam ne dinañu permettre lépp loo xam ne mën na ko jur ci gàllankoor ci alam bi wala ci askan bi ñu mën ko wàññi. Loolu nag dafa fekk ne suñu réew dafa am maanaam ay yoon, ay loi ak ay règlement yoo xam ne moo exiger loolu. Parce que donc loolu moo waral tey ndaje mi mu doon loo xamante ne recommandation bu Conférence nationale sur le développement durable digle woon la en 2018. Ñu digle woon ne naam projet yi ak programme yi nga xamante ne yépp ci wàllu pétrole ak gaz def nañ ay études d'impact environnemental, mais dafa jaadu tey ñu def étude stratégique boo xamante ni day tënku ci stratégie développement secteur pétrole ak gaz, nga xam ne dinañu permettre ñu xam li nga xam ne dëgg-dëgg moom la gouvernement du Sénégal bëgg a def ci pétrole ak gaz, ñu xayma njeexital yi nga xam ne mën na ko am ci sunu alam, mën ko amit ci askan bi.
Waxtaane leneen mu di base navale nord bu Ndar dogale na gaal goo xam ne ay nit a ca newoon bëggoon a tukki. Toll nañu ci 74 ci ay migrants. Gaal gi Gàmbi la bàyyeekoon, mu ngi fa jóge woon benn fan ci weeru avril. Ci ñoom am na ci ñaar ñoo xamante ne ji dañ leen a fekk ci anam wu doy waar ndax seenu wér-gu-yaram ba tax dañ leen a yóbbu hôpital, évacuer leen fa. Gaal gi ni ma ko waxee, 70 migrants ak ñeent di 74 migrants ñoo ca newoon. Ca ñoom 11 ay doomi Sénégal lañu, ña ci ëpp Gambie lañu cosaanoo. Toll nañu ci 50 Gambien ak benn. Am na benn doomu Mali ak benn doomu Guinée. Ñeneen ña ci des ñoo ngi xool seen identité ngir xam ana kon fan la ñu cosaanoo. Premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko jël dogalub jël lii di jiw wi teg ko ci loxoy l'armée bi ngir séddale bi tege ci yoon. Fële ci diwaanu Sédhiou, baykat ya rafetlu ko bu baax a baax ci tournée mu doon amal ca Pakao. Coordinatrice bu mouvement jigéenu Pastef zone sud orientale moom it bokk na ci ñi rafetlu boobu la dogal. Bakary Konté ak Xaali Jàmme.
Nu ñuy dénkee distribution semence yi militaires yi fii nag ci diwaanu Sédhiou, béykat yi ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Xanaa kontaan, parce que kontaan lu tax ma ne kontaan, ñun ay béykat lañu, doomu béykat lañu, ay béykat lañu. Donc bu ñuy déggee gouverneur, nu mu tudd, président bi nee na, nu mu tudd, militaires yi ñooy ñëw pour distribuer semence yi, loolu kontaan la, parce que xam na ni dina jaar yoon. Bu njëkk moom politicien la dañu ay mairie moo koy gérer à sa manière.
Augustin Zalé nekk producteur bu mag, moom tamit loolu moo nekk xalaatam.
Suñu béykat yu mag yi du ñu gis dara, du engrais, du gerte, même maïs yi mënuñu ko am. Ñu ne gouvernement di ñu di subventionné engrais yi, du ñu gis subvention yi, affaire yi de cher. Kontaan nañu bu baax bu baax bu baax, ëpp na kontaan sax.
Coordonnatrice zone sud orientale bu mouvement jigéenu PASTEF nekk nag ci tournée de sensibilisation ak remerciement, moom nag muy rafetlu bu baax décision bile.
Boo gisee tey mu jéggi ñëpp, jël ni nga xam ne mooy armée pour mu yóbbu li nga xam ne mooy jiw ji, dem jox ko béykat yi, parce que li ñu daan gis mooy béykat bi nga xam ne moo daan sonn ci toolam daawul jot ci semence. Waaye bëgg nañu à partir de cette année ñu fexe ba béykat bi nga xam ne moo nekk ci fin fond Sénégal, li mu war a jot mu jot ko.
Ñi daal koy interpellé nag ci dund yi nu ñu chéré fii ci Sénégal, moom nag lii la jot a tontu.
Nañ leen may tuuti ñu am ay réglages yu ñu nekk di def, ndax ñëpp xam nañ réew mi yàq-yàq yu bëri am na fi. Donc du caage ne ci benn fan la ñuy régler lépp. Donc ñun leer nañ ñu ni ci kanam tuuti même panier ménagère bi dina sentir ni njëg li dina wàññeekul.
Fii nag ci diwaanu Sédhiou, décision premier ministre Ousmane Sonko jox jiwi militaires yi ñi daal koy distribuer jox ko béykat yi, loolu nag askan bi ñu ngi koy rafetlu bu baax. Béykat yi di tàccu ak ñaar loxo, di xaar tam ñi daal di wàññi tamit denrée de première nécessité yi.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye amalok ngan ca Côte d'Ivoire. Dem nga foofe lu jaadu la teyit lu war la ci gis-gisu économiste bii di docteur Babacar Dieye. Jàpp na ne Côte d'Ivoire da di réew mu am doole ci koom-koomu dendub Afrique ci zone UEMOA. Tax na it ñaari njiiti réew yi, mu di bu Côte d'Ivoire rek bu Sénégal, war a kon mën a bàyyiwaat xel, waxtaanewaat jëflante gi ñu war a mën a séq ci wàllu koom ak lu ni mel ngir gën a dooleel seen ñaari réew yi. Ñu teewlu kàdduy docteur Babacar Dieye, économiste la.
Côte d'Ivoire, booy xool zone bi ñu nekk, économie bu am doole la, parce que si zone bi nga xamante moom la ñu tuddee UEMOA, mooy Union économique et monétaire ouest africaine, Côte d'Ivoire si wàllu PIB rek mu ngi ci représenté 40 % du PIB du UEMOA. Sénégal moom di représenté 15 %, nga mu am différence bu am doole. Boo wàllee IDH, IDH mooy indice développement humain. Côte d'Ivoire moo ngi nekk ci 159e place, Sénégal nekk ci 170 place bi. Donc nga gis ni ñaari dëkk yi bokkuñu ci wàllu doole. Beneen bi aussi mooy si li nga tuddee wàllu échange yi, li nga tuddee volume des échanges commerciaux, bu ñu ko estimé en 2002 ñoo ngi tolloon ci à plus de 200 milliards de francs CFA. Mais booy boolee Sénégal ak Côte d'Ivoire, li nga xamante ni échange am nañ ko ci zone bi ñu nekk, à peu près plus de 60 % des échanges la ñuy représenté. Sénégal ak Côte d'Ivoire war nañ gën a mën a échanger. Boo xool Sénégal, li muy gën a ëpp lu muy exporté bokk na ci or, bokk na ci li nga xamante ni mooy arachide. Boo jëlee Côte d'Ivoire, ñoom ñoo ngi échanger yu ci gën a bëri ci cacao bi nga xamante ni ñoom baax fa la fekk baax. Beneen bi aussi mooy les produits textiles et services yi. Donc mu am économie bu am doole la. Donc même sur la création monétaire, li nga xamante ni mooy le projet de la création monétaire, dem bi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Faye dina fa dem Côte d'Ivoire, dina ci Côte d'Ivoire mën na ci jouer un rôle déterminant, parce que bokk na ci locomotive yi zone bi nga xamante ni nekk nañ ci. Donc war nañ gën a mën a redynamiser échange yi am ci diggante Côte d'Ivoire ak Sénégal. Ñu jéem a xool maintenant comment la ñu mën a gën a vitaliser donc suñu ay économie, nan la ñu mën a gën a jël jàppante, parce que ñaari économie yoo xamante yu am doole lañu ci zone bi nga xam ne nekk nañ ci, muy la zone Union économique et monétaire ouest africaine.
Bésub tey bi di 7 fan ci weeru mai mooy bés bi ñu jagleel ci àdduna bi yépp xeex jàngoroy asma ak yeete ci. Fii ci Sénégal nag, seetlu gi mooy asma jàngoro la joj mi ngi gën di jëm kanam, ndax bu ñu defee xayma def na 10 at ci ginnaaw, daanaka dañuy wax ne 100 nit yoo jël ci réew mi 10 yaa ko am. Léegi nag 100 nit yoo jël 10 yi ak 6 ñoo ko am. Ñeneen ñu jàngoro ji gën a lottal mooy xale yi. Firndeli mooy ci hôpital Albert Royer, professeur Idrissa Demba Ba mi nga xam ne daal ñee ñu fay indi cay gone ñuy am jafe-jafey noyyi, te buñ ko saytoo ba ca biir asma di ca rax, lim ba dafay gën di yokk. Reportage Maymouna Ndiaye ak Modou Diop.
Ci bureau bi ñu ko fekk daf fi seet xale yi ak mag ñi. Njiital service pneumologie pédiatrie bu hôpital bu xale yi Albert Royer am na ay jumtuwaay yoo xam ni ci lay xayma nit ki dafa am asma wala déet. Bu fekkee ni résultat yi lool la firndeel, traitement bi war itam ci jumtuwaay yi lañ koy defee.
Asma nag doon feebar boo xam ni mi ngi law ci Sénégal.
Étude yu ñu mujj gis bi nga xamante ni def nañ ko bu gën a yaatu boobu, prévalence bi 10 % la, mooy foo jël 10 nit, kenn ki am na asthme. Maintenant loolu étude bi nga xamante ni ça date à peu près d'une dizaine d'années. Maintenant si xayma bu ñu mujj def, si étude bu ñu defoon, gis nañu prévalence bi ëpp na foofu parce que def na ba ay 16 %.
Seetlu bi mooy xale yi fi mu nekk nii daf leen a sonal loolu, ba tax na ci béréb yi ñuy jàngee, 100 boo jël 16 ba am nañu ko.
Soo xoolee Albert Royer mooy hôpital fi nga xamante ni fa lay liggéey déjà depuis presque 20 ans maintenant, gis nañu presque 20 à 30 voire 40 % malades yi nga xamante ni dañuy ñëw consultation Albert Royer, pathologie respiratoire moo leen indi, mooy problème mu nooyi. Si yooyu lu si ëpp ñu am asthme la. Te tamit lu ñu seetlu tamit, feebar bi dafay gën a jàpp tout tànk yi à partir des fois yenn xale yi sax bu ñu amee 3 mois, 4 mois, 5 mois.
Asma nag, bu ñu sukkandikoo ci borom xam-xam bi, bari na lu ko mën a indi.
Mun na nekk ci sa waajur bu la jur directement, mun na nekk ci say maam wala si maamati maam, wala mu nekk ci nga xamante ni ci say ñu lay jege. Loolu bu àndee ak changement de ak modification des facteurs environnementaux, loolu yëpp bu dajale mun na indi feebaru asthme.
Ci biir paj mi, ñu bari nanguwuñu jël pompe yi nga xam ni asthmatique yi lañ ko jagleel. Ndax am na leneen, professeur, lu gën a efficace?
Bu ñu jënd seen traitement de fond, dañuy bëri ay sirop kër ga nga xamante amul benn njëriñ. Donc nit ñi nañu bañ a ragal traitement de fond bu ñu leen di proposer, parce que pour ñun loolu mooy faj asthme. Ñu bañ leen traité ne noonu comme daanal ko duñ ko traité, nañ ko bàyyi noonu, mais alors que su dawee dafay sonn, alors que xale loolu lan moo koy indi? C'est parce que dafa am inflammation bu nekk ci dënn bi, c'est parce que traité wuñu asthme, te loolu mun na ko gàllankoor toute sa vie.
Bu weesoo ñaax yi nga xam ni lañuy defal malade yi, ñoom fajkat yi ci seen wàll ñu ngi indi ay tegtal jëmale ko nag ci aji tawat gi, ñu moytu bu baax poussière yi. Képp ku am asthme, ñu koy wax itam muy dem kër docteur léeg-léeg di saytu yaramam.
Ñiy jàppal tànk parti Pastef fare ca diwaanu Tiwaawoon Pël tàllal nañu seen loxo kilifa yi ngir ñu dimbali diwaan ba, ndax gis nañu ne daal yu bari yu askan way soxla Tiwaawoon Pël da koo ñàkk. Te am nañu yaakaar ci kilifa yu yees yi nga xam ne ñoo jiite réew mi ne diwaan la boobu it yaakaar ji ñu wékk ci ñoom kilifa yi, li koy firndeel mooy ni ñu leen wootelee ci élection présidentielle yi ñu génn. Kenn ci kilifa yu cellule bu parti Pastef Tivaouane Peulh, Aliou Sow, moom la ñuy déglu ak Abdou Diouf Diagne.
Doléance yi moom lu fi nekk bëri na, ndax Tivaouane Peulh Niaga dafa mel ni ñun bokkuñu ci Dakar. Dakar moom yaakaar naa bokkuñu ci. Mairie bu fi nekk moom dafa mel ni ab kër la. Mairie bu fekkente ne dañ laa jox mairie communale, gox yëpp lañ boole ñu jox la ko, ñu ne nga gëstu ñëpp. Dëkk mi nga xamante ne ñoo jiitu ci biir commune bi muy Niague, Tivaouane Peulh, yeneen dëkk yi ko wër yëpp fii ba Niague Peulh, APIX moo fi gën a développé pour te beau dire. Nga dem Socabek, li fa am amul ci biir dëkk bi, te fii moo jiitu dëkk yooyu. Lu ñu soxla dafa bëri fii, lu ñu fi war a lim mënuñu koo jeexal. La première des choses mooy lan? Mooy sécurité. Sécurité amatu fi, ndax courant bu doyulee doo mun am sécurité. Santé moom waxatuñ ko, ndax ndox bu sell boo ko naanulee munoo am santé. Fii ba léegi ci ndoxum teen yi la ñuy naan ak ndoxu pompe yi, te loolu baaxul ci santé, loolu àndut ak hygiène. Emploi des jeunes, jeunes yi fii liggéeyuñu, da ngay am sa diplôme toog. Centre de formation amu fi, lycée moom amu fi, lycée bu moderne.
Tivaouane Peulh dafa rëy ba pare mënuñu am hôpital, surtout y a des coins yoo xam ne ak dispensaire bi dafa sori. Soriyaay bi boobu dafa tax ne ñu am nërmelu boo xam ne bu métti ci ñun. Oto yi am na yoo xam ne mënuñu dugg à l'intérieur pour jël malade. Saret si boppam pour nga gis ko pour jële la malade problème la. Te y a des espaces yoo xam ne ñu ngi fii yoo xam ne mairie bi war na jël engagement dommager ces personnes là ñu def ko hôpital, dommager ces personnes ñu def ko cimetière, dommager les personnes ñu def ko comment dire garage des autos. Yooyu yëpp amuñu fii.
Waxtaane leneen ci xibaaru timis yi mooy xew-xewu diine bi di pèlerinage marial bu Popenguine. Ren ji nag am nay coppite yuñ ci fas yéene indi, rawatina ci dox bi. Ki ñu koy leeralal mooy Jean-Pierre Da Silva, mi ngi bokk ci comité d'organisation bu pèlerinage marial bu Popenguine. Tey jii moo ne woon ganuk invité, moo ne woon kon invité émission bii di Info Matin. Ñu déglu ko ak Chérif Dia.
Moom moo nar a nekk à l'honneur, maanaam ñoom ñooy yore organisation liturgique bu pèlerinage bi ak monseigneur André Guèye. Te ñu ngi ci waajtaay yi foofu en ce moment au niveau de Thiès. Et beneen bi tamit mooy ren marcheurs yi dañ leen organiser en doyenné, maanaam ci biir seen doyenné la ñuy cotiser, ci lañ leen di préparer, te doyenné bi mooy jël en charge lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllu lekk bi, ci wàllu transport bi, ci wàllu kaaraange ak ci wàllu daal nekkin bu baax foofu ci biir ci organisation marche bi ba ñu egg biir Popenguine. Cotiser bi sax daf la doon li leen war, waaye dañu gis ne que suñ ko defee ci doyenné bi, doyenné bi ca lay gën a mën a saytu, maanaam lim ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi, ndaam chaque année lim bi day gën a takku, waaye dina leen permettre tamit ñu mën a ci loolu mën leen mën ci yokk sax pour mën leen jàppale pour que seen condition wu marche bi gën a baax. Dafay wax ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu jàmm ak jubal, waaw, li nga xam ne moom moo nekk sax à la une ci.
Fatou Bintou Ndiaye ab élève la, waaye bindkat la, bind recueil de poèmes ba mu tuddee Bruit de détresse. Mu doon siiwal kon livre bu nu mel, maanaam présentation bi doonoon ci teeway ay xarit, ay mbokk, ay waajur ak yi am di jàmm. Dellu si na nag ci recueil de poème bi mu def, gis na ne daal wane na ca kon yi mu mën a sukkandiku joggi ca jafandu ca ngir lu ko dal ci jamono rek mën ko ne muñe. Ñu teewlu ay kàddoom moom Fatou Bintou Ndiaye, ki ko taataan mooy Ababacar Camara.
Livre bi dama ko bind pour mun dindi lu nekk sama xol, pour bañ lu ma mënul wax ci sama kanamu nawle, lu ma mënul wax sama ay waajur wala sama ay xarit. Tey dañuy nekk fii nii pour célébrer livre bi mu ñuy tudd Bruit de détresse. Sama xol moo tooyoon, sama xol dafa tooyoon ba amatuma woon bëgg-bëgg des fii nii ci àdduna bi. Moo tax ma jël sama bic di bind pour mun dindi lu nekk sama xol ak sama xel.
Waa météo nee nañu tàngoor wu am doole dana wàcc ci réew mi suba lay tàmbali ba 17 ci ba 12 kon ci weeru mai, maanaam 8 ba le 12 mai. Tàngoor wi nag dana dem ba jéggi dayu ci diwaan yu ci mel ne Kaffrine, ne foofee ña ngi fay séntu degré yu yegg ba ci 48. Tidiane Camara météo la bokk, ñu déglu ko Fatima Touré.
Ñu jógee ci ayu bés boo xam ni dafa tàngoon lool ci réew mi, nemmeeku nañ ay température yoo xam ni weesu nañ 40 degré ak lu teg, ndax bi ñu lu dul bu weesuwul weekend bi ñu kii rek, muy gaaw ak dibeer bi passé rek, jot nañoo nemmeeku ay température 47 degré ca gox yu mel ni Matam, waaye température tamit 48 degré jot nañ ko nemmeeku ca boori Kaffrine. Donc muy firndeel tàngoor goo xam ni jéggi na dayoo ci réew mi wala boog ci yenn goxu réew mi. Tàngoor googu nag, ANACIM moom jotoon na yëgle loolu bu njëkk, ndax balaa ñoo agsi ci biir wala boog ci tàmbali ay bés bi lañ ko doon wax, donc doon ko wasaare sax ci benn bulletin bi ñu jotoon def, doon wax ni dinañu nemmeeku tàngoor googee. Bu période bi jotee, dañuy faral di nemmeeku ngelaw goo xam ni mooy jugee penk, ñu koy wax harmattan. Ngelaw googu moom dafay tàng, waaye tamit day mel ni lu ànd ak mbooy. Mooy waral nag buy ñëw dafay jaar ci désert bi, te désert bi moom xam nañ ni dafa tàng lool sax nag, te tàngoor googu la ngelaw gi di indi ba suñu réew mi. Waaye jàppale ni tamit incha Allah que ni tàngoor gi dina fi desandi ci gox yi féetee ca boori bët gànnaar, penk, ca bët saalumu réew mi, waaye tamit ci yenn goxu digg réew mi, ndax incha Allah dina fi desandi fii ba gaaw a jàpp sax dibeer. Ay température yoo xam ne dinañu weesu 40 degré dinañ ko nemmeeku ci yenn gox yooyu. Te incha Allah nag bu ñu demee daanaka ba ay bés bii di ñëw, su boobaa la température yi di tàmbaliwaat wàcc. Donc mën nañu wax ni tàngoor gi foofu dina commencé wàññeeku bu baax a baax a baax. Waaye gox yi nga xam ne tamit ñoo féetee ci boori géej bi, mën nañu jàpp ni incha Allah tàngoor gi dina fa xaw a desandi tuuti, donte dina gën a néew wala boog dina gën a wàññeeku buñ koy méngaleeg lii des ci réew mi.
Jamono jooju waa kër docteur di digle ci jamonoy tàngoor ñuy naan ndox mu bari te di ko faratal. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.